Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi rafetlu initiative bu mel nii, di gërëm également ñi ko initié, à savoir le réseau CAP, parce que vraiment lu am solo la ci période bii ñu ne. Une femme un masque, yaa xam nañ ne dara ëpp ko solo, ndax comme niñ ko waxee léegi rek, jigéen ñi ñooy dem ci marché yi, ñooy aar njaboot gi, ñooy dem di ñëw. Donc boo leen aaree rek, daanaka mën na ne aar nga société bi. Jigéen mooy yaay, mooy lépp. Donc boo nee une femme un masque rek, dafa mel ni rek nga ne chaque individu un masque.
Waaw, une femme un masque, lu tax mooy xam nga jigéen, man dama xam ne jigéen loo ko jox rek, boo ko joxee benn rek, mën na la delloo fukk. Moo tax ma jël initiative jox ko jigéen ñi, ndax boo xoolee jigéen ñi ñooy dem ci marché yi, jigéen ñi ñooy dem ci lieu de regroupement yi. Ñoom daal tooguñu, à chaque fois ñoo ñuy toppatoo, ñu ngi ci togg yi, ñu ngi ci lu nekk. Jigéen ñi dañoo gore, koo ci jox benn rek dalay delloo fukk. Moo tax ma jël initiative bi jiital ci jigéen ñi, te xam ne Sénégal yëpp bu boobaa dinañ daj. Waaw, appel bi ma leen lancé mooy masque yi, ñun dañuy joxe masque yi, te dañuy li ñu joxe ci masque yi, li ëpp mooy masque local yi. Li mu leen di woo ci appel rek mooy que ñiy sàmm masque yi, naka mooy ñi xam ne masque yi mën nañ ko fóot. Masque yi, c'est pas n'importe où lañ ko war a teg. Masque yi buñ koy takk, nañ jël temps. Bu fekkee am nañ fer à repasser seen kër, ñu passé ko. Bu fekkente ne amuñu fer, ñu fóot ko bu baax, weer ko foo xamante ne fu set la. Fii nekk na masque yoo xamante ne du lu ñuy bokk, kenn ku nekk ak maskam, kenn ku nekk ak maskam. Suñ si mënee am lu bari tamit mu gën a baax, nga xam ne bés bu nekk di nga fóot benn sol ba si des. Loolu daal laa leen di wax, waaw, di leen si ñaax bu baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, dama leen di gërëm lool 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 lool, di leen sant, parce que li ngeen def nii, wax dëgg Yàlla, bu ko ñëpp defoon, ah, dina baax de. Yéen moom vraiment man damaa kontaan ba mu ëpp, parce que li ngeen di def nii, yéen a ngi xeex coronavirus, vraiment yéen a ngi koy xeex, parce que di une femme un masque, vraiment initiative bu baax a baax la, bu ñuy saluer, bu ñuy saluer, waaw. Parce que ñun ñii femmes ñi, bu ñu takkee, xam nga xale sax boo la gisee ngay takk, da lay bëgg a toppandoo, te doo xam ne sax lii njëriñam la, asamaan nag muy nekk njëriñam. Waaw, man de gërëm leen rek, di leen sant.